Mbokk yi ñuy topp ci Xam Sam Réew TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nu nekk di weeru gàmmu, nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam mi Sëriñ Tuubaa di liggéeyal ci la feeñoon. Nu fas yéene ñëw rek ginnaaw bu nu ziyaaree mbokk yi ànd ak nun ci biir réew mi ak bitim réew mi, di sàkku ci ñoom ñuy yaatal, di tasaare, muy partager vidéo yi ak di ko bëgg, muy di ko aimer, waaye it di abonné ci seen chaîne bi nga xam ni mooy Xam Sam Réew TV. Te bu ñu abonné ba noppi, ñu bës cloche de notification bi nga xamante ni bi mooy tax vidéo bu nu dugal rek ngeen jot ko. Mbokk yi, waxoon naa leen commandant Njaaréem la self moo nuy nettali gàmmu Sëriñ Tuuba gi mu gàmmu Njaaréem ci 8 fan ci weeru février 1914, toll woon nag atum 1332, 1332 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci rapport bi ca kaw, daf caa bind gàmmu 1332 entre guillemets, muy këmb xala 1914. Mu ne nag ci guddi gaawu 7 jëm dimanche 8 ci weeru février. Mu ni nag sama rapport bi mooy rapport bi ma def ci weeru février 1914 ci yëngu-yëngu murit yi Sëriñ Tuuba yi, maanaam taalibe Sëriñ Tuuba yi nekk ci cercle Bawol. Mu ni weer wii muy weeru gàmmu wi, li nu ci gis ci ay taalibe yooyu Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Njaaréem bari na lool. Ndax weeru février bi nga xamante ni 8 fan yi mooy gàmmu gi, bi weer bi teroo rek ci fan yi njëkk ci février, muy kon ayug bis lu jiitu gàmmu gi, nee na saxaar yi bis bu set mbooloom nit ñu ñuul ñu dul jeex ñoom la saxaar yi di indi di leen wàccee ci gaarum Njaaréem. Nee na wagoy saxaar yi dañuy fees dell ak ay murit ba kenn du ci xaj. Ñoom ñëpp ñu ñëw Njaaréem ngir gàmmu si. Mu ni nag ñëw googu nga xamante ni murit yi ñu ngi koy ñëw Njaaréem ci gàmmu gi nga xamante ni 8 fan ci weeru février lay war a doon. Mu ni lu man di xew daal, mbooloom murit mi nga xamante ni bii ay gan lañu, liñ ci jublu mooy ñoo xam ne dëkk ñu Njaaréem, dañoo ñëw gàmmu si, nee na bari na lool. Ndax nee na ñoo ñu ñëw di gàmmu si daawu ñu romb 3000 wala 4000 nit. Mu ni nag mbooloo moomu ñoom ñëpp ñu ngi fàq jëm si Njaareem. Bu ñu egsee, li ñuy njëkk a def mooy fexe ba teg sëriñ bi bët, gis sëriñ bi, jox ko seeni addiya. Waaye nee na du ñëppay joxe addiya, ndax nee na am na ci ñoo xamante ni bii ñoom dañuy sàkku sëriñ bi dimbale leen, ak ñoo xamante ni dañuy yelwaan sëriñ bi. Mu ni nag gàmm gi nga xamante ni bii mooy li tubaab di wax anniversaire, Bis bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, nga xam ne nee na célébration de l'anniversaire de la naissance de Mohammed. Mu ni gàmmu gi daal ñiy sàkku ay ndimbal dañuy bari lool ci wetu sëriñ bi. Loolu dëppoo ak li ñuy wax ni sëriñ bi ni mu doon tabe tab lool, su weeru gàmmu wi masaana ñëw tab gi day yokku. Kon loolu commandant Njaareem bi nga xamante ni ma nga fa di xool ñooy joxe addiya, ma nga fa di xool ñiy sàkku si ndimbal ak ñi nga xamante ni dañuy yalwaan. Mu ni nag biñ ne suba la gàmmu gi muy le 7 février ci ngoon, nee na mën nañoo wax ni ci la gàmmu gi tàmbali. Nee na mbooloo mi di faq, ñii ñi ngi wéeru ci tappaat yi, tappaatu kër sëriñ bi. Bu doon tey dañ naan mur bi wër kër sëriñ bi. Nee na ña ngay xaar xéewal yi ñuy war a xéewloo muy nourriture. Mu ni nag séddale xéewal yooyu muy lekk gi daf cee am ñoo xamante ni ñoom am nañu martabam, danañu dugg ci biir kër gi. Mu ngi ci jublu seex yi, nee na daal xañ na seex yi ñoom ñooy am martabam dugg ci biir kër sëñ bi, waaye ñi ci des moom dañ leen di dënal leen ndab yi ba ci fi gën a jige jàkka ji. Nee na itam am na ñoo xamante ni bii séddale ak ndawal rek la ñuy def. Il y a eu de grande distribution de viande, de couscous et de riz. Nee na am na ñoo xamante ni bii séddale ak ndawal ak cere ak ceeb. Waaye nee na nag séddale bi kat du ñëppay am, ndax ñiy séddale ku ñu bëgg nga am rek yaay am. Kon nee na am na ci ñooñ du ñu am, te loolu la koy waral mooy ñiy séddale ñoo leen bëggut a jox, wala ñuy ñoo xamante ni mënuñoo débrouiller wu, mënuñoo lijjanti daal. Ba am na ci ñoo xamante ni dañuy takk seen biir, maanaam xéewal yi ñuy séddale duñ ci jot. Mu ni nag guddi gàmmu gi nii lay demee. Nee na mbooloo mi seenu tolluwaay di dugg ci biir kër sëñ bi, mbooloo la ñuy doon. Ñi ci des ci tappaat yi, xanaa ñuy fàttali ni tappaat mooy tey bu doon jaaree mag miiru kër gu mag gi, ñii dañoo nekk ci biir kër gu mag gi, ñii nekk ci biti ci miir bi. Nee na xasida yaa ngi jolli ci biir kër gu mag gi, waaye am na ñoo xamante ni ci biti ci tàppaat yi la ñuy nekk ngir di déglu xasida yooyu. Te nee na xasida yi kat ci kees yi, kees yi kër gu mag gi, kees gu ci ne ña nga fay jàng ay xasida. Ñi dugg ci biir ñi ngi déglu xasida yi, waaye ñu nekk ci biti itam ñu ngi koy déglu. Nee na njàng mi day xumb ba Ñi nga xamante ni même ci biir néeg yi la ñu nekk, ñi ngi dégg njàng mi. Mu ni am na néeg bu mag bopp, mën nañoo wax ni mooy jumaa ji, ndax booba tabaxaguñu jumaa Njaareem. Mu ni nag néeg bu mag bi nga xamante ni bii mooy jàkka ji, jamono jama fay egsi di fa dugg, kon nga gis ni moom moo ñëwal boppam, yëblewul. Nee na jàkka ji ab néeg bu mag la, waaye jamono jama fay dugg ay marocain ñu bàyyi ko Maroc laa fa fekk. Nee na ñuy jàng ay xasida wala ñuy nettali siira di mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na loolu yépp nag œuvre Serigne Ahmadou Bamba la. Maanaam marocain yi loolu ñuy jàng mbind la moo xamante ni ay taalif la yoo xamante ni sëriñ bi moo ko taalif. Kon li ma wax ni tubaab yi dama leen di sant tey, lan laa leen di sante mooy li nu réeroon wala mu làqoon te ñu indil nu ko. Ndax kon yow tey man ngaa waat ni ay marocain daanañu bàyyi ko Maroc ci jamono yooyu 1914 ñëw Njaareem di gàmmoog sëriñ bi, di jàng xasida yi sëriñ bi. Loolu am na murid yu bari ñu ko réere woon, am na ñu boo leen ko waxoon duñ ko gëm. Waaye tubaab bi nga xamante ni moom liggéeyam rek lay def, jàpp naa ni lum nu wax ci gàmmuk sëriñ bi danañu ko mën a jàpp. Kon tubaab bi xamal nañu ni am na naaru marocain yu daan bàyyi ko Maroc ñëw Njaareem ci kër sëriñ bi, nekk ci biir jàkka ji di jàng xasiday sëriñ bi. Mu ni nag soo génnee foofu nga xamante ni bii mooy jàkka ji te naar yi di fa jàng xasiday sëriñ bi, am na yeneen géew yoo xamante ni bii dafay bari mbooloo lool. Mu ni ñoom ñooñu sax mën nañ ñoo wax li wolof yi di wax ni boo sànnee ab layu mu tag, ndax mbooloo mu bari. Ndax nun maanaam wolof fu mbooloo bari daf naan yii mbooloo ma dafa bari ba boo fa sànnee ab layu mu takk, du laal suuf, day takk ci kaw mbooloo mi. Waaye commandant itam loolu la wax ni moom sax ab puso la jëfandikoo, waaye ak ñàkk a dégg wala fa ma tax, waaye une épingle la wax ne serait pas tombé par terre. Boo sànni woonu puso mu tag, mais wolof moom boo sànnee layu mu tag lay wax. Kon mi ngi nuy xamal mbooloo ma bari na lool ba boo sànnee ab layu mu tag. Mu ni nag néeg bu mag boobu nga xamante ni mooy jàkka ji te naar yi nekk fa, naari marocain yi di jàng xasida yi sëriñ bi, nee na am na ay taalibe yoo xamante ni bii tànn nañu leen ngir ñuy saytu jël yi nga xamante ni bii murid yi ñi ngi koy daanu ngir xasida yi ñu yëkkati, benn ñu téye leen, wala bu ñu mbëkkee tàppaat yi ba mu daanu, am na Ñoo xamante ni bii ñooy defaraat tappaat bi. Mbokk yi, kon fii la ñu yemale ñaareelu pàcc bi. Dig daje ci pàcc bi mujj, muy ñetteelu pàcc ci nettali gàmmuk Njaareem 1914 ci xalima ak commandant de cercle boobu Njaareem.